Asalaamaaleykum wa rahmatullah. Naka la ab nit mën a duggee ci biir aljanna te benn mu sujud defalu ko borom bi tabaraka wa taala? Ab saxaaba boo xam ne paase na dundam ci xeex lii di diinul islaam, waaye it ak bañ yonente bi sallallahu alayhi wa sallam. Waaye nag ci biir feemu dundam, borom bi tabaraka wa taala daal di ko yombal lii di gëm borom bi ba mujj dugg ci biir aljanna. Ci biir vidéo bi dinañ wax ci histoire kii di Amr ibnu Saabit, doonoon ab saxaaba bokkoon ak yonente bi sallallahu alayhi wa sallam mennum jamono, waaye nag bañoon islaam lool te doon ko wone fu nekk. Waaye it dinañ wax ci jaar-jaaram ak nan la def ba dugg ci diinul islaam, waaye it naka la ko borom bi tabaraka wa taala nangulee ab tuubam ba mu daal di bokk ci ñiy dugg aljanna te sujuudalul Yàlla benn yoon. Dinañ def ay leeral ci yërmaane borom bi tabaraka wa taala ci ay jaamam yi nga xamante ne ñoo nekk ci kaw suuf, di ko jaamu, di ko moy, di def yenn erreur yi, ngir ñu bañ a fàttekat ne yërmaande borom bi tabaraka wa taala mën na koo defal ku nekk. Avant ñuy continuer, maa ngi sàkku ci yow, su fekkee ne gan nga fi, bul fàttee abonné wu ci chaîne bi, waaye it nga aimel ma vidéo bi bu baax a baax, daal di ma ko partagel, nga dugg ci commentaire yi, daal di julli ci yonente bi sallallahu alayhi wa sallam. Pour yéen ñuy laaj ci witu vidéo bi, xam leen ne kat man ngeen a seetaan vidéo bi ba mu jeex takk, waaye da ngeen di dugg suñu bio TikTok, daal di cliquer lien bi nga xamante ne moom moo fa nekk, dina leen yóbbu directement ci seen YouTube bi, di ngeen fa fekk vidéo bi ba mu mat sekk, ngeen daal di ko seetaan. Waaye it bu leen fàtte di ko partager bu baax a baax te di ko aimer. Ginnaaw bi waa Makkatal Mukarram xatale yonente bi sallallahu alayhi wa sallam ci biir Makka, ba borom bi tabaraka wa taala daal di ko yombalal mu daal di gàddaay jëm ca Madinatul Munawwara ngir mën a continuer woote bi nga xamante ne borom bi tabaraka wa taala sant na ko. Mu am nag benn giir bu nekkoon ca biir Madina di wuyoo ci Bani Abdul Ashhal. Giir googu nag daanaka ñu ëpp ci ñoom tuuboon nañ dugg ci li nga xamante ne mooy diinul islaam. Ci biir ngir gi nag am na ku ci nekkoon doon wuyoo ci turu Amr ibnu Saabit, waaye nag tur bi ñu ko gënoon a xamee mooy Usayrim. Usayrim mii nag bi mu nekkee ci biir Madinatul Munawwara ak yonente bi sallallahu alayhi wa sallam, diinul islaam intéressé wu ko benn yoon, doonte nag ay mbokkam li ci ëpp duggoon nañ ci diinul islaam, doon jaamu borom bi tabaraka wa taala ni mu waree, ànd ak yonente bi ci lépp loo xamante ne yonente bi nga koy def. Waaye moom dafa contrôle diinul islam, waaye yemu ci sax, mu ngi doon xalaat ay pexe nan la mën a def ba yonente bi sallallahu alayhi wa sallam dégagé wu ci kanamam. Daanaka kii di Usayrim dund na ak yonente bi sallallahu alayhi wa sallam dund bi ay at yu xawalimu, mu dem ba ay mbokkam ci boppam di wax naan lii nga xamante ne moo topp Usayrim kat ak bañ gi mu bañ yonente bi sallallahu alayhi wa sallam, jàpp nañ ne aada la bu nekk ci moom, maanaam nekkatul loo xamante ne moom mën na ci dara. Parce que Usayrim dafa demoon ba bennum jamono dafa wéetoon moom dong, maanaam amatul kenn ko xamante ne moom lay àndal wala moom lay jëflanteel, di daan wéet di toog moom dong di xalaat. Waaye nag ànd ak loolu yépp ak kiñaan aku mettit mu ngi ci biir xolam, ndax ni mu gis diinul islam di avancé di yokk bés bu nekk, te moom kat mbir mi neexu ko benn yoon. Waaye jaar-jaaru saxaaba bii di Amr ibnu Saabit kat mën nañu wax ne bokk na ci histoire yi nga xamante ne ñoo gën a marqué kii di Iblis ci jamono. Parce que Iblis laanatullahi alayhi ànd naak moom diir bu yàgg, mu doon ko bañ yonent bi sallallahu alayhi wa sallam lool. Mais da ngay imaginer mu dem kat ba ci fin wu dundam, borom bi tabaraka wa taala daal di ko dimbale ba mu daal di dugg ci diinul islam, te jëfalul Yàlla benn jëf ju war a tax kat ñu ne kii mérite na aljanna. Waaye ànd ak loolu yépp borom bi tabaraka wa taala daal di ko fay lii di aljanna. Ban bés mooy bés bi nga xamante ne kii di Usayrim ci lay dajeek yërmaande borom bi tabaraka wa taala? Ginnaaw bi xaswatu Badr jàllee ba borom bi tabaraka wa taala yombalal jullit yi ñu am si ndam, xaswa bi ci tegu di xaswatu Uhud, muy xaswa boo xamante ne jullit ñi ñàkkoon nañ ci lii di ndam. Xaswatu Uhud biñ ko yëglee ci biir Madina ba jullit ñi préparé wu ngir war a dem ci xaswa bi, kii di Usayrim dafa toog di seetaan jullit ñi ak i mbokkam ñuy waajal jëm ci li nga xamante ne mooy xaswa bi. Mbir mi daal di tàmbale di dugg ci xolam ak réaction bi nga xamante ne jullit ñi am nañ ko ak détermination, maanaam ngëm-ngëm bi ñu àndal ak bëgg bi nga xamante ne bëgg nañ ko yonente bi sallallahu alayhi wa sallam. Ci jamono ji nag la borom bi tabaraka wa taala daal di leeral ab xolam. Kii di Usayrim si la daal di ñëw ci ay mbokkam, xamal leen ne kat dafa pare ànd ak ñoom ci xaswa bi. Waaye nag jamono jooju xawoon naa impossible ci moom lool ngir mu mën a gisee ak yonente bi sallallahu alayhi wa sallam ba daal di ko yëgal li nga xamante ne mooy ak ngëm yàllaam. Ci la daal di tuub moom Usayrim ci kanamu ay mbokkam ne leen gëm na borom bi tabaraka wa taala, waaye it nangu na ne yonente bi sallallahu alayhi wa sallam Yàllaa ko yónni. Ànd ak loolu nag mu ngi espérer ne bu génnee ci xeex bi, bu ñëwee mu gën a biral ab tuubam ci kanamu yonente bi sallallahu alayhi wa sallam. Ci la nag kii di Usayrim daal di préparé wu ànd ak saxaaba yi, waaye it ànd ak ay mbokkam daal di dem ca xeex ba. Ginnaaw nag biñ demee ba ca Uhud ba xeex bi daal di tàmbale, Usayrim daal di jaxasoo comme ñépp, tàmbale di xeex xeex bu metti, ñu di ko dóor di ko gaañ. Waaye ànd ak loolu yépp kii di Usayrim mu ngi ànd ak force bu am doole, nekk ci biir jullit ñi di xeex heure bu nekk. Waaye nag ci biir xeex bi dafa maskoon li nga xamante ne moo di ab kanamam, maanaam dafa jëloon ab kaala daal di ko muur ci kanamam ba mu des bët yi nga xamante ne ñu bëri ci nit ñi duñ ko mën a xàmmee.
Mu ànd ak jullit ñi di xeex, di dóorante, ñu di ko gaañ. Waaye nag lu jiitu xeex bi di jeex, blessure yi daal di bari ci moom lool, maanaam gaañu gaañu yi daal di bari ci yaramam ba amatul kattan. Mu daal di tëdd nag benn place di xaar li nga xamante ne mooy génn àddunaam. Léegi nag ba xeex bi demee ba jeex tàkk, ba ñu gañi jullit ñi, ci la jullit ñi nag daal di dellu si, kenn ku nekk di xool li nga xamante ne ñooy say mbokk. Ci la Banu Abdul Ashhal nag daal di tàmbale di wër ki nga xamante ne mooy Usayrim, parce que gisuñ ko ci biir nit ñi. Ñu daal di tàmbale di ko wër ci biir ñi nga xamante ne ñoo génn àdduna, ba daal di ko fekk fi mu tedd. Ñu daal di dindi kaalaa bi, gis ne Usayrim kat génnagul àdduna, doonte nag gaañu gaañu yi bari nañ ci yaramam lool. Waaye nag ci biir jamono jooju dañ ko fekk mu nekk ci sukkuraatam, maanaam gaañu gaañu yi sonal nañ ko ba nga xamante ne mënatu la buuse ngir mën a jot yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, ba man koo biral kat ne moom lu jiitu muy ñëw ci xeex bi tuuboon na. Ay mbokkam nag ci lañ ko daal di laaj ne ko: yow Usayrim, ndax da nga ñëwoon ci xeex bi ngir daal di ñu protéger ànd ak ñun, wala da nga ñëwoon ngir diine borom bi tabaraka wa taala ak yonent bi sallallahu alayhi wa sallam? Moom Usayrim mu daal di leen biralaat kàddu yi ne leen kat dama ñëw ci xeex bi ngir défendre diinul islam ak yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, te kat maa ngi biralaat seen kanam ne gëm naa yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, waaye it gëm naa li nga xamante ne mooy diineem ji. Léegi nag bi Usayrim waxee kàddu yi, ci la nag borom bi tabaraka wa taala daal di jël bakkanam, ndax kat gaañu gaañu yi dafa metti woon torop te deret bi mu ñàkkoon dafa bari woon lool. Ginnaaw loolu nag ci la ko ay mbokkam daal di defar nañ ko war a defaree. Waaye nag après ci lañ ñëw ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, daal di ko nettali li nga xamante ne moo doxoon seen diggante ak Usayrim ak ni mu duggee ci xeex bi ba noonu la ci ñàkkee bakkanam. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam kat daal di leen seedal ne kii di Usayrim aljanna la jëm. Allahu akbar. Ñoom ñëpp ñu daal di yéemu, nit koo xamante ne julliwut, joxewul azaka, waaye bokkoon ci ñi gënoon a bañ, ci ay diggante yu gàtt borom bi tabaraka wa taala daal di olbati ay mbiram ba yonent bi sallallahu alayhi wa sallam di ko seedal ne moom kat aljanna la jëm. Muy lu yéeme. Même Abu Hurayra ci boppam def daan faral di wax ne kat ay mbiru Usayrim yéem na ma lool, ab jëf ju tuuti waaye nag ànd ak pay gu rëy. Waaye li ëpp solo mooy sellal bi nga xamante ne moom ngay def sa digganteeg sa borom. Léegi nag lan moo tax ñu ne kii di Usayrim dafa dugg aljanna te sujuudalul Yàlla benn sujud? Parce que diggante bi nga xamante ne moom la tuubee ak diggante bi nga xamante ne moom la ñàkkee ba kanam, julli doxut ci diggante bi, julliwu ci benn yoon, jotu cee xam sax naka la ñuy jullee, parce que dundam yépp da koo paase woon ci bañ yonente bi. Ginnaaw yonente bi sallallahu alayhi wa sallam ñëwee ci biir Madina, def koo bañoon lool, amutoon ak moom benn affaire. Léegi nag mu dem dugg ci xeex bi ànd ak ngëm yàllaam, daal di ñàkk ba kanam, loolu doon ab peyam, mu daal di ci texe. Leçon bi nga xamante ne moo ëpp solo ci biir vidéo bi, ñu war ko bàyyi xel bu baax a baax. Borom bi tabaraka wa taala kat dafa wax ci alquranul karim ne: qul yaa ibadiya alladina asrafu ala anfusihim laa taqnatu min rahmatillah. Muy lu jara bàyyi xel ne borom bi tabaraka wa taala kat mu ngi wax ci alquran ne ñi nga xamante ne dañoo dem ba yaakaar ne kat yërmande borom bi tabaraka wa taala amatuñ ci place, maanaam seeni bakkaar, seeni ñaawteef, dañoo dem ba découragé carrément seen diggante ak seen borom. Déedéet, borom bi tabaraka wa taala mu ne du noonu. Moom kat li nga xamante ne mooy yërmandeem moo ëpp fuuf mbugalam, waaye it yërmandeem mooy jiitu ci lépp ak nu mbir mi manti mel, rawatina yow mi nga xamante ne ab jullit nga. Parce que kat kii di Usayrim, xoolal, doonut woon sax ab jullit, mais yow mi nga xamante ne dem nga ba doon ab jullit, am nga mille chance pour mën a texe ci borom bi tabaraka wa taala. Ndax li ko waral mooy heure bu nekk yow am nga sensu delluwaat sa digganteeg sa borom, tuubaat ci sa digganteeg sa borom, rawatina nag ci weer bi nga xamante ne moom lañ nekk, muy weeru koor. Kenn ku nekk da ngay xool li nga xamante ne kat moo dox sa digganteeg sa borom, ak lu mu bëri bëri ak lu mu manti toll, bu yeboo maanaam mu doon 99 ans yoo xamante ne danga ko mooy borom bi tabaraka wa taala. En tout cas ci biir benn bés dong mën nga cee tuub, borom bi tabaraka wa taala nangul la. Ginnaaw loolu mu dugal la ci biir aljanna. Kon nag comme borom bi tabaraka wa taala moo ñu wax ci alquran ne bu ñu ñàkk yaakaar benn yoon benn yoon ci li nga xamante ne moo di yërmandeem, ñun ñi ay jullit mën nañoo def le tout ba mën a delluwaat rafetalaat suñu diggante ak borom, parce que kat xamuñu kan mooy texe. Waaye nag borom bi tabaraka wa taala ala kulli xaal yërmandeem yaatu na lool. Kon nag lii moo nekkoon histoire ki nga xamante ne mooy Amru ibnu Saabit, ñu gënoon koo xam ci Usayrim. Passé na dundam yépp ci mooy Yàlla ak bañ yonent bi, waaye nag à la fin borom bi tabaraka wa taala daal di ko yombalal li nga xamante ne moo di dugg aljanna. Yal nañu ko borom bi daal di yombalal ñun ñépp. Wasalaamu aleykum wa rahmatullah.